Yaa man taala lam yakun kufan ahad. Waaji Musa bul fàtte waaja fa Tuuba, moo la tee faatu, moo la tee yelwaani.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalul Serigne Sidi Mokhtar, xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg te wér, ak Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg te wér. Waaye ci ndigalu Serigne Abo Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke di xalifaam, yàlla na fi yàgg te wér. Ak ndigalu kan Serigne Mbacke Mor ma jigéen, yàlla na fi yàgg te wér, ba lépp lu mu naan liggéeyal ko Serigne Fallou, suñu borom kàttanal ko mu yeggale ko ci ni mu ko soobee. Mbokki taalibe yi, xam ngeen ni xew-xew bu rëy xew na. Lan moo xew? Waa kër Serigne Fallou Mbacke docteur. Kan muy Serigne Fallou docteur? Muy docteuru xol yi. Kan muy Serigne Fallou docteur? Muy docteuru aajo yi. Kan muy Serigne Fallou Mbacke docteur? Muy docteuru ndaw yi nga xamee ni sànq woon nañ, mu xëcc leen ci baat bi di ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah. Du ma sori ci kàddu yi, damay jox Baye Magay mi nga xamee ni muy jëwriñu daayira yi.
Ahousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Serigne Fallou docteur. Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di fàttali rek bis bi nga xam ni moom la ñu yàgg a woote fii ci kër Serigne Fallou docteur ci ndigalam. Ñu ngi woote ci turu mbooleem fédération jamaatu taxawanu li ittibaa i sayxil xaddim bi ci biir réew mi ak ci bitim réew mi ñëpp. Fu mel ne Italie, dañ fay woo Serigne Fadilou Niang ak mboolem ñi mu àndal, waa France Serigne Ibrahima Wade ak mboolem ñi mu àndal, Amérique Cheikh Tidiane Cissé ak mboolem ñi mu àndal, Espagne it ñi ngi woo Baye Cheikh Gueye ak mboolem ñi mu àndal, Congo Brazza ñi ngi woo Mamour Touré ak mboolem ñi mu àndal, Bénin ñi ngi woo Serigne Bassirou Ndiaye ak mboolem ñi mu àndal, Allemagne ña ngay woo Baye Fall Mbeng ak mboolem ñi mu àndal, Côte d'Ivoire ña ngay woo Papa Ndiaga Thiam ak mboolem ñi mu àndal. Ñu ngi woo it mbooleem soppey Serigne Fallou docteur yëpp ak mbooleem taalibe Serigne Fallou docteur yëpp, ak góor ñi, jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sadil lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraay. Ci turu jigéen ñi nga xamante ni ñooy soppee Cheikh Mamadou Fadal Mbacke docteur nag ci laay waxee. Li nga xamante ni ci moom la ñuy ñaan, di ko ñaan Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Bis bi ci boppam, képp koo xamante ni di daal ñëw nga ci, sa aajo dina faju. Ñu ngi woo nag ñeenti doomi aadama yi nga xamante ni ñooy mag, ndaw, góor, jigéen. Ñu ngi leen di woo. Ñu ñaan ci Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, képp koo xamante ni nii bëgg ngaa taataan loo xamante ni bu ëllëgee da nga ko yóbbu mu jariñ la fii ak fa nu jëm, na nga ñëw ci Cheikh Mamadou Fadal Mbacke docteur. Ndax njukkal li kat yàgg nañu koo def, waaye njariñ rek lañ ci am. Njariñ loolee nag danoo bëgg mu saawaan ci ñëpp, ci biir ak ci biti. Di ñaan ci doole wal tuf bi naa wa xawi naa wa kun lanaa wa hab lanaa xusnal xitaami rabbina wa salliyan ala nabi wa sallimi wax di bi xaajata kulli muslimi. Barke Cheikh Mamadou Fadal Mbacke docteur, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk jullit yi, yéen mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di yëgal ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Sidi Mokhtar, xalifa général kullu murit, ak Serigne Abou Mbacke, xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke, ci kilifteefu Serigne Mbacke Mor ma jigéen. Njaboot ak Serigne Mbacke Mor ma jigéen ñoo am bis bu ñuy taxawal, jële woon ko ci seen waajur doon ko def ak ñoom, jële woon ko ci ndigal Serigne Modou Moustapha Falilou, mu am bis joxoon ko bis muy mu doon ko màggal fii ci Touba Yëmbal. Léegi nag mu àndoon ak njaboot gi yëpp doon ko màggal, dem ba ak mag ñibbisi, mu dem dellu Touba. Liggéey booba nag mi ngi ko wacc waat ci njaboot gi ñu ànd di ko doxal, mi ngi ko teg ci loxo yi Cheikh Mouhamadou Fadou Mbacke docteur. Ñi nga am bis bu ñuy woote, bis boo xam ne nii bisab sant Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Bis bi nag di bisu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke. Kon nag ñi ngi woo mbokk julli yëpp, mbokk taalib yëpp, képp ku fi teew suñ borom dana faj say aajo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ bi nag nee na mi ngi woo daayira Masaalikul Jinaan bi nga xamee ni ba dara doonu toon dara, ñoo àndoon ak moom di liggéeyal See Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Waaye fàttewul mag yi nga xamee ni ñoo nekk fii ci Touba Route de Boune doon ànd ak Serigne Mbacke Mor ma jigéen. Wax dëgg Yàlla, ñoom it bañ jàppee ba tey bàyyiwuñu. Serigne bi nee na mi ngi leen di woo. Serigne bi nee na fàttewul njiitu réew mi, président Macky Sall, ak mboolem gouvernement bi. Serigne bi nee na mi ngi leen di woo, mi ngi woo opposition bi. Bis bi la 7 mars lay doon.
Ñoo ngi ñaan ku fi ñëw la set yàlla nga set wecc ci bàkkaar ci barkeb si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñoo ngi ñaan képp ku fi teew yàlla na say mbir di mars di mars baaba dem ci barke Cheikh Mahamadou Fadel Mbacke docteur, ndax bis bi attan na ko. Nañ tàllal loxo yi sëriñ bi ñaanal ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Borom jama jamono